Am rek day doy. Démb rek maa ngi koy wax ak mel na mbokk ne ko sax nun li ñuy wax dafa bari lool, te l'islam daf noo jàngal communication bu gàtt. Yàlla day communiquer bu gàtt gàtt gàtt, technique bu communication dafay gàtt. Léeg-léeg gis ci àdduna bi benn expert boo xam ne dañ ko invité réew ak réew, daggal ko billet, dalal ko hôtel, te bu ñëwee lañ ko soxla 10 minutes, buy communiquer sax du toog, day taxaw wax la muy wax dem, ndax day seet l'essentiel ba la amal nit ñi njariñ mu jël. Boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan communiquer, gis addis yi, benn addis boo xam ne da nga ko gis mu mat ab page daanaka du am, addis yu gàtt lay doon. Gis aaya alxuraan yi ni ñu toll. Boo gisee suñu borom li muy boo seet, bu gisee fatihatul kitab ñu dégg umur daanaka dafa résumé alxuraan jëpp ak ni mu toll, juróom-ñaari aaya rek. Boo gisee yërëmande suñu borom tabaraka wa taala, alxuraan dafa bëgg ñëpp jariñu ci. Loolu bokk na ci xikmab saar yi mu def saar yu gàtt. Xam nga bu saar yëpp toroon ne Baqara, dana am ñoo xam dañu du ba faat duñ mokkalu saar. Waaye fi mu ne ku ne am ngaw saar xanaa, fi mu ne ku ne am ngaw saar. Waaw, kii ne man am naa xulwa, kii ne am naa isaa jaa nasrullah, kii ne am naa alam tara kayfa. A fexeel ba am dara rek. Yàlla daa bëgg ñëpp am dara. Waaw, daa bëgg ñëpp am dara, moom fexeel ba am ci alxuraan dara rek, amal dara. Waaw, même boo ko jàngul di ko julee ci gannaaw ilimaan, bu yàggee nga mokkal fàlla xeeg naa si ne man kat ci gannaaw ilimaan laa ko mokkale. Waaw, loolu yërmande suñu borom la tabaaraka taala. Te saar yooyu di nuru saar yu gàtt, koo xam ne yaa ngi koy jàng nag, na nga ca jéem a teg nag di ko leerlu. Soo ko xamee rek loolu moo mën na laa musal moom, ndax daanaka liy defar pas-pas yépp mi ngi ci saar yooyu. Saar yu guddi yi li gën a bari mbiri àdduna yi, affaire sëy yeeg, affaire commerce yeeg, relation nit ñi yeeg yooyu lay tere. Te yooyu même ko bu ko amee ñu ko xam, bu ñu ko xamuti du wàññi dara. Waaye l'essentiel bi nga xam ne ku ne mënoo koo ñàkk xam moom, li ci ëpp ci saar yu gàtt yi la ko def. Am mayetaak suuf rek boo ko maîtriser woon, mokkal ko, fexe ba xam lu muy firi, kenn rawatu la, mën ngaa dem, da nga mucc, am nga garantie da nga mucc insha allah. Waaye nag jàng gi rek it nag mokkal naa saar, boo ne mokkal naa saar war nañ caa teg xam naa saar bi li muy tekki. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayati afalaa yatadabbaruuna alquran. Xanaa du ngeen seetantal alquran? Waaw, xam nga sama kër am nay làmp waaye du tàkk. Loolu wax dëgg yàlla du tax mu leer. Mooy alxuraan jaa ngi fi waaye alxuraan ci fonctionné wut, mënoo ko taal. Waaw, mooy la muy faral di misaal ne koo gis këram lëndëm rek benn alxuraan a fa nekkut, wala alxuraan ja dafaa nekk ba noppi mu def bàkkaar yu tax yàlla coupé ko. Yàlla nag day coupé, yàlla day coupé ko, day coupé compteur de. Xatamallahu ala qulubihim wa ala absaarihim wa ala samihim wa ala absaarihim xishawa wa lahum azabun azim. Yàlla day coupé. Lay tax mu coupé nag mooy ay moy yàlla, dëkk ci ay moy yàlla ku koy def, bëgg àdduna ku ko def, nuur ci am po ku ko def, toppi biddaa ku ko def, loo mën a jàng itam du la jariñ, suñ borom da koy coupé. Kon nag yàlla nu yàlla defal tawfiq, gindi nu ci leeru alquran, def ñu ñuy régler suñu bopp fu nu toll ba bis bu ñu dajeek.